Wax naan Bougane day liggéey pour Macky, et cetera, et cetera. Yàgg nañu ko wax. Mais sénégalais yi dañoo yeewu. Ñiy wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef. Parce que jàpp nañu ne Bougane noonu Ousmane Sonko la. C'est une aberration et c'est dommage que réew mi nit ñi mun a nekk ci affaire fen, affaire manipulation, affaire yàq der, affaire wax yoo xam ne kenn xamul fan lay jógee. Man Macky Sall damaa gën a liggéey ndey ba may liggéey di ko jox ci suuf. Au nom de quoi? Man Bougane, ku ma xam ci réew mi xam ma ngir fit, xam ma ngir dëggu, xam ma ngir liggéey. Li ma liggéey ci réew mi, li ma def ci réew mi, amul benn yoon boo xam ne am naa fa sens interdit. Donc gisuma.
Waxoon naa ko de. Waaw, baax na, liggéey bi rafet na top, jërëjëf. Mi ngi noonu tey kon lii la ñu indi woon. Vidéo bi nag dafa bari ay jàngat ci am. Omar bun Xataab Gueye, da ngay dem ba ci biir sax da nga naan Bougane est-ce que du xëy na yóbbante la woon, est-ce que du ma bëggoon audio ba génn, waaye ak lu mu ca mën a doon, privé la doon wax ak nit. Boo xoolee déclaration bi du déclaration wax wax ak nit, daanaka boo xoolee àdduna la doon waxal ci waxin yi. Soo ko déggee ku xam tuuti wala nga yàgg dégg ñuy wax ci mbir. Léegi nag kóolute Omar kañ lay am? Donte ne Bougane am na lu ma waa ji di faral di wax naan ma Jóob moytul audio, parce que ni kilifa am na fay toll waroo audio. Mais est-ce que ku toll ni Bougane nit war nay wax yu mel ni di audio? Bu paasee loolu, ki mu doon waxal, ndax kooku jar naa wóolooti ku kilifa di waxal nga jël audio partagé ko ba site yeeg internet yépp jël ko di ko partagé?
Audio moyen de communication la rek. Waaw, non, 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 parce que ki ngay woote mu lay enregistré tamit, parce que kenn muccatul. Te àdduna toll na foo xam ne il faut que ñu woonte, il faut que ñuy waxante, il faut que ñuy jëflante. Kon loolu peut-être que mënoo ko dàq à 100%. Nit ku ne nag mun na am ay conviction ni man kilifa laa, du ma audio, du ma ni ceci ou cela. Léegi nag ka mu doon waxal ku mu wóolu la, ah comme man, ah des fois on déconne. Mun naa am la may wax lépp man bu génnoon mun naa am gars yi ne Omar Gueye est-ce que war na wax lii?
Si.
Yàlla rek moo xam. Parce que am na ñu may waxal, am na ñu may jokkool. Waaw, te des fois nit la dañuy déconner.
Si.
Waaw, léegi nag damay bëgg rek nekk ci logique gu bi ma nekkoon. Bi ñu jëlee ay audio wu kilifa wala vite lii ko ma défendre kilifa.
Muy. Si.
Buñ ko defee ci keneen, Ousmane Sonko, keneen keneen, mbiri Adji Sarr, ñu gën ay lii ñu toog di ko bañ. Noonu tamit lay dàqee nit ku jël audio wu jàmbur partagé ko.
Di ko génne. Si.
Te li doy waar mooy ki mu doon waxal wax la ak jox delloo, mais ki mu doon waxal pourquoi indul waxam moom?
Ana ay waxam? Waa, c'est bien.
Waaw, par boo xoolee ay waxam dañ ko dagg, jël waxi Bougane rek intégralement teg ko. Te Bougane Gueye mosuñu ko dégg mu saaga publiquement. Publiquement.
Si.
Sénégal yëpp taxaw mu saaga publiquement, man mosuma ko dégg.
Ok.
Pour être honnête. Saaga nag ak lim làmmiñ bu mu mën a génnee yiwul. Parce que li Cheikh Anta doon wax rek moo tax man ma bañ saaga.
Ok.
Mooy saaga day wàññi dara jaay wax, même bu dee dëgg ngay wax. Boo ca toftalee saaga rek la nga waxoon yëpp saaga bi da koy yàq.
D'accord.
Mais daal ka génnee saaga bi moom daal doonul ku ñu war a waxal. Parce que amul bàmmeelu biir.
Ok.
Parce que y a des choses yoo xam ne pour man même boo seqee ak nit ki nga ni bëgg nga nit ki, parce que ki mu doon waxal da ngay sant ku mu wóol la, parce que mi ngi jaaraat ci turam.
D'accord. Waaw.
Kon kooku dafa waroon mériter confiance boobu. Confiance boobu da ko waroon a mériter.
D'accord. Ayca.
Mais aussi tamit
Waaw. Non, waa ji de Omar, bul wóolu waa ji, parce que Bougane mi ngi naan ko gis naa vidéo femme bi bi ma yónnee, te femme bi li mu wax biir Sen TV la ko waxee, kon Bougane seetaan na ko. Lu tax waa ji yónnee ko vidéo bi ni cell itam? Est-ce que bëgguloon réagir réaction Bougane mel nii? Parce que nee na ko gis naa vidéo bi ma yónnee.
maytul ma ku lay indil da lay yóbbu.
Waaw. Ay ci jërëjëf, ki lay indil moo la yóbbul. Noo gisee kàddu Bougane yi nga xam ni lam kam doon wax danga ko doon wax ci privé, àdduna bi yëpp mujj ci jot?
Sooy bi dañoo nekk ci mujjub jamono. Nit mën ngaa xaar lu ne rek mu ñëw ci nit, mu jóge ci nit ñëw ci nit. Danoo toll ci jamono joo xam bëgg sa bopp rek moo fi ne. Ndax Bougane ki mu doon waxal, comme ni ko kii waxee nii, da ko wóolu. Man gis naa koo xam ni dafa jël téléphone def ci loo xam ne kuy wax ak moom ci àdduna da koy am, bu paree dala koy partagé. Loolu du nit ku baax. Nit ku baax du def loolu.
Comme lu ma wax moom mu am ko.
Nit ku baax du enregistré doomu aadama.
Ok.
Du loolu, du yëfu gor.
Ok.
Tey ngay wax ak man, wóolu ma, wax ak man, ma di la enregistré, su ma paree yónnee ko Omar. Tey Bougane ki mu waxal nii, man de Bougane mosuma sax dégg wax bu mel nii ci moom, wax dëgg Yàlla. Xam am na nu mu mel dégg nitu dëgg la, te loolu la wax ne na guerrier la.
Si.
Mais tamit Saaga di wax ba jàll mosuma ko dégg ci moom.
Waaw.
Kon donc li ñu ko def metti na te amul, nee na amul noonu ak ki nga xam moo di Sonko. Ki ko def lii daal du nitam.
Tooñ na ko daal.
Waaw, du nitam.
Waaw.
Waaw, du nitam.
Man kay su ma doon Bougane sax, li ñuy wax ni ku jàkkaarloo moom wax ko ko mu def la ko, na ko def waa ji tasaare audio.
Ba pare tamit moom it la mu waxoo moom waxoon teg waa ji la ko waaj a wax moom it mu mat fayu.
Mu fay.
Oh, lu àdduna loolu fi nekk léegi.
D'accord, jërëjëf ajarut béti. Mu mel nii loolu gis nga ko ci réseaux sociaux yi. Yow bi ma nee élément bi da ngaa naroon a wàcc ngir la jeexal élément bi. Noo gisee ki mu doon waxal?
Du amul problème.
Ki mu doon waxal wóolu ko, yaakaar ko, jàpp ni wax ja ca moom la yem, waaj a génne na ko.
Waaw, boo weexee donc da nga koy xam. Xam nga saaga bi bu jàlloon, émission bi laay bàyyi wàcc.
Wàcc.
Non, non, non.
Waaw.
Parce que am na loo xamante ni da nga koy daw. Te àddina moo tëddee noonu.
Ok.
Xam nga dañoo toll ci jamono joo xamante ni xëy na Bougane mi ngi ci langue politique bi. D'accord naa, mais politique a salte fii ci Sénégal, salte salte boo xamante ni loo ci xaar, loo ci def rek, am na leneen lu ko gën a pire lu war a ñëw.
D'accord.
Parce que nit ñi gëmatuñ Yàlla. Ba pare dañoo toll ci Sénégal goo xamante ni da ngay wax ak nit mu lay enregistré.
Ok.
Nga audio nit mu transféré ko. C'est malhonnête. Nga génne ay waxu jaamu denc say wax.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Man Bougane xamaluma ko dara, musuma ko liggéeyal. Xamaluma ko dara. Xam naa ni rek moom Sen TV, groupe des médias. Politicien la ci dëkk bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Non, non. Yaa ngi dégg? Donc am na loo xamante ni mënuma toog fii naan dama koy juger. Bu ma ko xamaloon sax, boo ma laajee duma ko wax.
Waaw, mais est-ce que tamit kilifa war na wax ci audio di saaga?
Waaw, la tax mu saaga moo ko xam.
Waaw.
La
Moom nee na day bañ, mais nee na day bañ ku ko wax ni ko Macky Sall ngay liggéeyal, ku ko waxati moom mu def noonu li mu wax.
Waaw, xam nga man li dégg naa ci sax leneen, parce que am na fu mu naan yaayu Macky Sall ndax dafa gën sama yaay, man ba may liggéeyal Macky Sall.
Waaw.
Man sama bopp laay liggéeyal, sama bopp laa gëm.
Ok.
Audio bi gën na gudd lii.
D'accord.
Mais dafa am loo xamante ni am na discours boo xamante ni bopp man ci li ma xam ci moom. Du naa fekk.
Du naa fekk.
Ci li ma dégg.
Lim gëm lay wax daal.
Waaw.
Voilà.
Loolu moom dégg naa ko ci ay nit.
D'accord.
Parce que sentiram boo sentiree ni muy waxee rek da nga xam ne kii dafa am nu mu mel.
D'accord, nu mu mel, waaw, na mu mel de moo tax dagg naw saaga teg ko ca audio ba. Aja Alaaji, noo gisee waa ji wax ak nit, jël ay waxam indi ko ci public bi te privé lañ doon wax?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla xam naa ni waroon nañ gis-gis ci
Ah, yow moom ñëppay waroon yéen.
Ci li nga xam ni mooy audio bi.
Dafa wane personnalité.
Xam nga xibaar dafa génn. Xibaar boo xamante ni bi ndaw si mi ngi ko wax ci teleem.
Waaw.
Man pour man mu bëgg a noyer xibaar bi, loolu moo sabab audio bi.
Mooy li aji kii wax.
Waaw, parce que Aji Mbergane dafa joxe information boo xamante ni
Aji Mbergane. Ah, sénégalais xamuñu ko woon daal.
Muy information bu ngand wane ni Bougane ci coalition Bokk Yaakaar la bokk.
Waaw, dañu woon gëm sa bopp ak yeneen coalition Waaw, loolu la woon.
Loolu la wax. Dafa lim coalition yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci gëm sa bopp. Pour man mbir mi foofu la, du Bougane nag ki mu audio. Bougane sax mën naa audio boppam.
Mën naa Ah.
Audio boppam.
Ay saa.
Ah waaw, c'est possible.
Non, non, non.
Mën naa audio boppam.
Waaw, c'est possible. Mën ngaa audio sa bopp.
Mais nee na Aji Mbergane moom loolu lapsus la ko jàppee ci Aji.
Waaw, mais loolu yëpp audio boobu ana ki muy wax.
Ah.
Bougane ba léegi dégguñu ko mu wedd ci saaga bi, dégguñu ñu ne diw moo ko loolu.
Wax na tur ci début bi, ci début bi wax na tur.
Waaw, boobu mooy kan?
Mën naa audio lan boppam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Aji Mbergane dafa taxaw ci Déglu ma rek.
Waaw, man suivre naa.
Aji Mbergane dafa taxaw ci télé ba dal di ne coalition yi àndoon ak Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, Gëm sa bopp ak bet lim ñeneen ne ñoo ñëpp ñu ngi bokkoon ci li nga xam ni mooy kii.
Gëm sa bopp.
Léegi nag ah.
Gaan di weddi waxu Bougane aussi.
May déglu rek, xam nga dama lay wax.
Liste parallèle yi ñi koy yor, ñu demee ci turi gëm sa bopp, ci turi gëm sa bopp, wa demee ci turi ànd nawle, wa demee ci turi leneen, ñooñu ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar bi la ñu bokk.
Te telem la
Mooy li
Mais li Aji Mbergane wax ah.
Waaw, te telem la ko waxee.
Man gëwuma ko.
Waaw.
Xam nga man lan laa gëm, lan laa
May ma nag quand même, man maay wax sa sama temps de parole nga rek wax nga ba pare.
Lii telem la ko waxee, telem.
Li Aji Mbergane wax que ni da nga koy gëm wala nga bañ koo gëm. Loo man pour man débat bi foofu la ne.
Waaw.
Léegi Bougane loolu la ñu war a leeralal ci mbir moomu. Parce que tey ji débat bi mi ngi war a nekk ci ndax kat Bougane mi ñu doon tuumaal, parce que nag Bougane c'est pas la première fois.
Waaw,
Birima wax na ne Bougane Gueye Dany Yónni na pour loolu.
yónni na may peex.
Cheikh Yérim Seck taxawaat Wax ni Bougane Gueye ak Macky dañuy gisee.
wax ko. Waaw.
Donc le fait que ñooñu ñëpp di wax, débat bi foofu la mbir mi ne.
Te Bougane ba mu demee fële ne day ànd ak Yewwi Askan Wi la ko fa génne dëgërut ay couleur. Bii couleur bu xonq, bii couleur bu lu ma laal, bii lu ma kii couleur du ay idée. Yaa ngi dégg?
Ok.
C'est que problème bi foofu la ne.
Ok.
Pour yow.
Yaa ngi dégg?
Pour yow.
Man dama ne foofooy problème bi.
Pour yow.
Léegi Bougane moom ci boppam na jéem a seetal boppam.
Waaw, léegi même bu dee Alaaji problème bi foofu la.
Ci mbir moom.
Itamit victime la ci nit ku doon wax ak nit jox ko sa audio. Mu génne audio bi def ko
Wax dëgg Yàlla.
Waaye
public te privé la woon.
Politique bëgg bëgg nekk kilifa ci réew mi dina génne
Waa léegi kooku kan la kan
la?
ay saaga.
Nee na nday
Waaye lañ waxante.
Non, tudd na tur wi.
Mënu maa audio sama bopp daal na ñoxor Jóob.
Nday Awa nee na.
Maa ngi lay xamal ni.
Nee na Nday Awa.
Ñoxor Jóob.
Nee na Nday Awa.
Kuy Nday Awa? Nday Awa, Nday banaan Nday Awa la.
Nee na ne Nday Awa li nga ma yónnee gis naa ko.
Waaw, kan mooy Nday Awa moomu?
Saa.
Nday Awa moomu il faut ñu Waaw, nañu.
Bougane moom dina xam kuy Ndey Awa. Waaw.
Waaw, léegi nag.
Parce que
Léegi xam nga la mooy problème, déglu ma, Bougane am na ay am na média bu mu mën a leer, déglu ma sëñ soxna si.
Li victime du net la dañ ciy wax.
Waaw, victime de ça Bougane tey nag victime la.
Bougane mënul di politique, mënul di politique, bëgg nekk kilifa ci réew mi, bëgg ñu jox ko bopp réew mi, muy saaga di ko joxe, loolu mënul nekk.
Da nga ko tooñ.
Ça loolu mënul nekk.
Parce que ça Ça sujet bi ñu indi moom Bougane dañ ko tooñ.
xam nga yéen.
Parce que tooñ gi mooy audio ak nit mi ngi mel ni bétti jox ma audio ma génne ko.
Yéen seen àddina.
Bougane Gueye.
Yow Yow.
Bougane Gueye ñaari tooñ la ko tooñ. Benn bi mooy Adji Diarra Kanouté, mooy Ndeye Mbergane Kanouté.
Mbergane.
Noonu la tudd, xam naa turam vrai, xam naa ko bu baax.
Waaw.
Voilà.
Mbergane la.
Benn dafa wax loo xam ne indul preuve yi ba jusqu'à présent, parce que ban perte élection yi ba léegi seen wax yëpp xamoo la la, seen wax yëpp xamoo la la. Voilà, Boubacar Camara dégg na mu naan Khalifa Sall mooy remplacer kii 20 2024 day gisee ak Macky Sall. Kii waxoon na ko Souleymane Jules Diop. Depuis ñu perte élection yi, lu ne ñu ngi ciy dugg naan liste bi ci ñun la bokk, liste Bennoo la xam ak yeneen liste. C'est-à-dire que il faut que ñu accepter ni yeneen liste yi doonoo demaloon seen bopp. Ànduñu ak Bennoo, mais mun ñu perte ba pare bëgg di ndargaajoo yeneen liste jàmbur yi, mënul nekk.
Xam nga
Victoire jàmbur du victoire.
D'accord.
C'est que dama leen bëgg la wax lenn.
Waaw.
Débat bi foofu la, mais gis nga débat bi yéen a ngi jëlaat mbir mi. Bougane non seulement bi mu saagaa ba pare.
Waaw.
Yéen defu leen xale yi mu saaga sax victime, parce que xale yi waxuñu.
Xale.
Xale yi ñooy victime. Xale Ah mais
Non, nee na xale yi ñoo koy wax loolu.
Mais
Moom saagawul xale yi de.
Da leen a saaga.
Non, saagawul, dafa ni ñenn koy def muy jeune Pastef yi nga xam dañoo yaakaar ni dama noonoo Ousmane Sonko. Saa bàyyi jaxase xel, bàyyi jaxase xel.
Mais daa
Saa yow li nga nekkee nag bàyyi nañ la ci de, bàyyi jaxase xel.
Man tey
Saa saa Yaa ngi reetaan sax, li ngay wax sax gëmoo ko, li ngay wax sax gëmoo ko.
xam nga yéen problème.
Comme si dans un cadre privé la doon
Je vous en prie, may ma.
Waaw, li mu wax xale yi, li mu wax xale yi, c'est pas méchant.
Ah non.
Bu ko daloon tey.
Déglu ma, xoolal, bul ne bu ko daloon, déglu ma, da nga may déglu.
Saa nga ni koy kan mooy victime xale yi?
Xam nga Mbir dafa tegu. Tey jii leneen lu ma mën a audio feneen it, bu audio ba jëlee tasaaroo it, nit ñi dañ ciy am seen gis-gis, dañ ciy am seen xalaat wala déedéet.
Mais xale yi duñu
Donc loolu mooy wax ji quoi.
Waaw.
Xale yi.
Yan xale?
Ñooy victime.
Déedéet, ah.
Parce que mbir dafa jóg.
Dafa ni.
Aji Mbergane Kanouté, lu tax waxul jeunesse APR? Aji Mbergane Kanouté moo ko wax ci télém.
Waaw si.
Mu ne ñi naan ñiy wax wax jooju mooy les jeunes de Sonko. Ana xale Sonko yi ñoom?
Kan moo ko wax?
Bougane loolu la wax.
Ci audio bi, waaw.
Moo ko wax.
Waaw, jeune de Pastef.
Ah, jeune de Pastef yi, jeune de Pastef yi fan la ñu waxee? Ñoom waxuñu ci loolu.
Waaw.
Mais Mbergane Kanouté moo Moo ko fa wax.
Birima Birima ak maire bi ñoo ko wax. Waaw, wax ji daal, wax ji ñett a koy wax ci Sénégal.
Di sa bàyyi sa clin d'œil yii sa njóogu.
Clin d'œil ak kii.
Xoolal.
Clin d'œil ak kii.
Gis nga Bougane. Dafa ni
Saa yow da ngay, saa yow da ngay clin d'œil.
Non, ñoom ñooy clin d'œil, xanaa
Yow yaay clin d'œil, bàyyi sa yii.
Yéen a nekk fii pour mu jël leen naan non, Bougane nee na jàmbaar la vraiment naa ko.
Saa, xamante nañ xamante nañ.
Yéen ñii loolu ngeen di xool.
Kilifa jël Comme kilifa bi ñu ko fi defee dañ ko
May leen ñu.
jël ñu.
défendre.
Yéen ñii loolu ngeen di wut.
Man mii Man ngay waxal de.
Da ngeen a toog fi di wut. Fële ca Moom ngay wut, yow moom ngay wut.
Man ngay waxal de.
Demoon nga fa def stage. Ñu ne at mi woo.
Moom mii. Moom mi.
Moom mii sukka dem na fa. Dem na fa ñu def casting na ko dégage.
Ah.
Dégage lañ la wax.
Ah waa, temps bi jeex na, alaaj, waa jeex na, temps bi jeex na.
Temps bi jeex.
Waa, temps bi jeex na.
Gisagoo dara.
Waa non, garaaw.
Casting, dem nga casting. Demoon foo la demoon.
Ñoom ñoo def, ñoo recruter ni casting.
Waaw.
Ma dem casting tonton Mbaye.
Ba nga
Tonton Mbaye Gueye mu ma booyee ba tonton Mbaye Gueye AMG sama nijaay ji.
Nga ne ba nga bëgg a créer émission M kii.
Ma booyee ba ma demee. Gay boobu rek.
Stade ci biir këram, ma ne stade ci biir kër mu bëgg a jël, mu ne bon mën nga jël bi yoon Mbaye Gueye MC, beneen yoon bi nga jël Cheikh Amar. Ma ne ko loolu du fi amee, yow de Samba Mbayaan nga moo la tax a jóg escroc.
Aja.
Tëjal.
Kon mi ngi noonu, lii la ñu indi woon tey rek di wax ni di wax ni côté
Plaidé am na.
Nefaat da ngi ñëw.
Plaidé am na.
Nefaat balaa nga kii nga tontu ko.
Ayca.
Aca tëjal.
Di wax ni ko lii la ñu indi woon, di wax ni ci beneen côté bi Bougane ak la mu wax ci biir, ñun àndu nañ, ànduñu ci, joxe nañ suñu version ci kilifa guy wax muy saaga ba.
Sukaa na sedd di nga wax.
Leneen li ci des nag mooy li ñu ki ñuy condamné mooy kam doon waxal.
Mu jël audio ba génne ko, parce que ñun bëgguñu ko ñu ko def, bëgguñu ko def keneen.
Looloo
Ñu joxante dig di leen ba suba ak jàmm, asalaamaaleykum.
Moom ñu jaajëfal ko bu baax a baax, son bu Diop, li ngay indee te amatina solo. Ñu dem nag régie jël nepad musical.